Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum mbokk réew mi. Une idée pour le Sénégal moo dellu si bëgg waxtaan ak yéen ci mbir mu am solo, muy njëg yi yokk bi nga xam ne seetlu nañu mi ngi koy yokk. Naam, wax nañu ni Covid bi jaar na fi, guerre Ukraine bi jaar na fi, waaye loolu mënul tax, mënul wane wala mu expliquer lu tax yenn njëg yi jéggi dayoo. Mën nañoo jël soble bi nga xam ni tey jii dégg nañu ni am na ñu koy jaayee 17 000, am na ñoo xam ni ñu ngi koy jaayee 50 000 ci saak boo xam ni 2 weer avant Tabaski mi ngi doon jar 5 000. Loolu nag boo gisee ma ciy wax, ndax soble bi boo ko jëlee moom comme cas soble bi, dañu doon freiner importation yi pour may baykat yi ñu mën a écouler, maanaam jaay seen meññeef, maanaam seen soble. Li ñu seetlu mooy ñi nga xam dañ koy jëndaat ci baykat yi, ñoom daanaka léeg-léeg ñooy def lu leen neex, di yokk prix yi nu mu leen neexee. Loolu nag kenn rek moo mën a àtte askan wi ak ñooñu, moom mooy état. Moo tax ñuy wax état nu renforcer contrôle économique, renforcer service d'hygiène. Ñaari maillon yooyu dafa am importance bu mag a mag a mag a mag a mag ci régulation bi nga xam ne dañ koy def. Bu weesoo loolu tamit nañuy communiquer davantage bu baax. Communication yi mën na jaar ci réseau yépp, bi ci gën a am solo tamit muy télévision yi nga xam ni bu ñu noppee journal wala période yoo xam ne dañuy xool ci biir émission yi nu ñuy afficher prix yi ba ñëpp jot ci. Li ci des tamit mooy jébaane bi nga xam ni aussi askan wi war nañ ko mën di def bu fekkee ni kenn dafa jalgati prix yooyu. Loolu nag bu amul ci réew mi lépp day yokk. Tey seet nañ Sénégal lépp yokk na, yàpp, lépp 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 yokk na, te effort yi nga xam ne yëpp gouvernement bi daf koy def, bu fekkee ni moom du réguler, loolu dafay jafe ci askan wi, moom mooy indi jafe-jafe ci dund gi. Loolu lañ bëggoon waxtaan ak yéen. Xam nañ ñu bëri am nañ ci xalaat yu gën a rafet suñu bos, ñu ngi leen di ñaan ñu joxe ko. Wasalaam.